Ko déet, boo jubbantee mu gën a jub, boo ko tegee nii mu gën a baax.
D'accord. Internet yi, xam nga du nga bàyyi ci sa sago.
Mais Cheikh, gisoo gisoo ni foofu.
Nee na ma Bu leen fàtte Antoine Diome.
Waaw.
Waaye yéen.
C'est que foofu fi ma doon waxee mooy sànq. Merci beaucoup ci précision yi. Donc Thiam ak kii di Cheikh Ousmane. Parce que man j'ai te loolu laa dégg te yaakaar naa moom ngeen dégg. Quand Ousmane Sonko di wax ne nañu mooy les taskatu xibaar, maa ngi leen di wax ngeen référé wu ci article 13 du code de la presse. Donc damay lire article 13 bi, li mu ci wax lépp. Après ñu mën a xam.
c'est Important.
Waaw, am na solo.
Dane article 13, le journaliste et le technicien des médias ne doivent pas, mooy journaliste bi ak technicien des médias waruñu Waa kay, déformer les faits, mooy soppandi mbir yi nu muy doxee.
Del wax ma lay tekki.
Publier des informations, des documents, des images et des sons dont l'origine n'est pas connue d'eux. Après ñu teg ci ne dénaturer un texte, un document, une image et un son ou l'opinion d'autrui. Donner très précisément comme tel les nouvelles non confirmées. Ils doivent signaler les montages d'images, les montages sonores et les images d'archives. Fii ñu ngi ciy wax wàllu audiovisuel. Su ñu waxee audio mooy son, visuel mooy image. Lépp ñu tënk ko ci journaliste bi ak technicien bi nga xam moo nekk ci média. Donc fii waxul rek ak journaliste bi, mais képp koo xam te ne yaa ngi yëngu tamit ci wàllu liggéeyu média, ci nga bokk ci article bi. Donc article bi liñ ci wax, bu fekkente ne un bon journaliste mu ngi doxal ni mu waree, nii la war a comporter woo. Mooy lan? Waroo déformer les faits. Mooy lan? Waroo publier des informations yoo xamante ne nii dara leeru la ci. Wala itam nga jël benn texte, mu leer na ne texte bi c'est adressé à Fatima ou à Thiam ou à Cheikh Ousmane ou Oulay ou Zeyna, ma xam ne ñii neexuñu ma, ma jël ko modifier ko, def ko ba nga xamante ne ni la ma ca jublu du lenn lu dul daa di corrompre ñenn ñi wala def de telle sorte que ma ternir seen image. Loolu rek la ñu wax ci article. Donc loolu suñ ko liiree, moom man jàpp naa ne waxul, menacé wul, deful dara. Li mu wax mooy ci discours bi, man bon bëgg naa ñu préciser ça, mooy dafa am yoo xamante ne war na fee jeex. Donc war na fee jeex mooy xaxar, war na fee jeex saaga, war na fee jeex toog ma leer ma càmm mi neexuma ma waxal ko lu dul yoon, war na fee jeex, war na fee jeex. Li mu wax c'est aussi simple.
Li mu wax ni lu ci bëri ni waa Pastef ñooy saagakat yi, parce que loolu lañ daan dégg avant élection yi ba léegi nii. Loolu est-ce que du ci loolu lay tontu moo waral mu àddu?
Waaw, moom effectivement, su fekkul woon su man su fekkoon en tant que journaliste, su fekkoon ne moom waxul woon loolu, mën naa ko ŋàññi. Mooy le fait nga ne ku saaga bokkatoo ci, bokkoo ci man li ma digle. Parce que moom, quoi qu'on puisse dire, c'est un leader. Un leader politique, au-delà de leader politique bi, mais un leader d'opinion. Mooy koo xamante ni ci ay opinion leader la ci wàllu politique bi tamit leader la ci. Mu am ndaw yoo xamante ni dañ koy topp, lu mu wax xëy na ñu jàpp ne moom dañ ko war a, dafa war a dem. Dañ ci war a bay seen tànk tubéy. Donc moom mu ne man duma saaga, te itam képp koo xamante ni saaga nga bokkoo ci man. Loolu c'est à saluer. Fii gis nañ fi ñoo xamante ne nii am nañ seen ak njaboot, bu ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo leen contrer saaga, ñu jàpp leen def leen naka su dul noonu. Bu ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo bokk ci ñoom waxee leneen, ñu jël leen teg leen tatafu leen. Mooy li ngeen doon wax conc beeg de conc bi. Ndax nit taxaw na fi ne nit dañ ko war a rey, nit taxaw na fi saaga.
Del dóor di rey.
Kenn defu ko dara ba fii may wax ak yéen. Waaye tamit nit taxaw na fi ne kii dañ ko war wax wax ju ñaaw, ñu jël ko patam patamee ko yóbbu. La preuve en est que le président actuel de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, pour benn poste bu ndaw boo xamante ne nii jël benn xalaatam la wax, def ko entre guillemets clochard, waaw, ci magistrature bi. Mu dikkal ko, ñu tëj ko ba naroon ci woon.
11 mois.
Waaw, waru ci woon sax bokk ci élection yi. Ci bu fekkente ne woon amuñu woon yenn magistrat yu taxawoon daal di àtte dëgg. Donc man, d'une manière ramassée, loolu laa gis ci li mu doon wax jëmale ko ci wàllu presse bi. Donc am na yeneen question, ma bàyyi la rek nga continuer.
D'accord, Thiam la ci moom laay ñëw, mu ñëw ci article 13 bi li Jibi jot a jukki léegi. Sa gis-gis par rapport à ça, parce que gis nañu kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko démb, mu mel ni dànkaafu na ñi nga xam ne ñoo bokk ci ñoñam, waaye nag ñeneen ña nga xam ne dañ doon bëgg rek di àddu jëmale di xëppoo ko xaxar ci ñi nga xam ne ñoo bokkee ci opposition bi.
Waaw, mais mooy li ñu wax rek, xam nga wàllu presse bi ñoom dañoo meloon ni c'est-à-dire comme genre ay fas yu màmm. C'est-à-dire ku si nekk nu la neex koy waxee ak fu la neex koy waxee.
Xam nga, donc loolu moo amoon, loolu la ñu miinaloon.
Nga ni lu
parce que ay fas yu màmm, xam nga fas yu màmm. Xam nga fas bu màmm moom day ñëw rek di tëlli tëlli. Voilà, donc moom fu ñu mën a amee dara rek dañuy dugg foofu. Léegi nag mu Ousmane Sonko nag dafa ñëw ne raddu bi jeexaalu bi je raddu bi jimaaxul xayli.
Ñëwaat.
C'est-à-dire que ni dafa jël reen yi.
Du bi jimaaxul xay.
Waaw, dafa nekk di xëccaat les rênes. Xam nga les rênes là, Ousmane Sonko dafa taxawaay ku xëccaat les rênes pour leur montrer que ni fu mu ne nii sob jub jubal ak jubbanti la. Problème bi mooy que ne gannaaw yéen a war a nekk, yéen a war a wax lu baax ci peuple bi. Gouvernement bi di ko def, yéen a ko war a wax peuple bi. Li nga xamee ne gouvernement bi nekk na ci lu dul dëgg, yéen a ko war a wax peuple bi. Fu mu nekk yéen seen bopp, il faut ngeen dëggu. Léegi nag problème bi mooy que ne c'est ce que j'ai dit, gis nga affaire bi suite logique rek la. Ablaye Wade dafa dem ba jàppoon ni presse bi moom moo ko doon xeex. Mu opposé leen. Presse bi daal di contribuer ci chutam. Macky Sall a compris ça. Mu jël patron de presse yëpp indi ci wetam. Léegi nag en ce moment là Macky Sall nag am lu nga xam daf leen ko tàmmaloon. Léegi nag tàmmal boobu mu leen tàmmaloon nag, gars yi nag yaakaar nañu nag léegi ils peuvent jouer le même jeu ci Ousmane Sonko. Alors que Ousmane Sonko dafa am benn contrat bu mu signé ak peuple bi.
Suqi leen rek.
C'est ça.
Dañoo fon, dañoo am ay làmp.
Léegi voilà, léegi nag peuple bi nag dañ leen xaw a raw tuuti. Parce que instant bi chaque fois dinaa ko nekk di ko wax, peuple bi yaakaaruñu ni que ni Ousmane Sonko da leen di nax, que ni Diomaye Faye da leen di nax. Xam nga lan la ñu yaakaar? Que ni ñoom lu ñu leen dénk, lu ñuy ragal mooy ñu bañ ko réussir. Peuple loolu lañu lay, loolu moo tax nag instant bi nag opposé wu ci Ousmane Sonko, presse bi opposé wu, c'est s'opposer ci à la population. Loolu mooy problème bi. Léegi nag leen rek moom moo ci am, mooy dañu delluwaat rek, parce que Sénégal nag ay dof amu ci, borom ay borom xel nee nañu saa yooyu wax, xamal ne borom xel ngay waxal, parce que xel dafa am wës na. C'est-à-dire que ne ulay mi su may wax ak moom, bul yaakaar ne instant booy wax moom xelam day taxaw. Mi ngi peser li ngay wax, ndax war na jàll wala ndax warul jàll.
Lay tontu lay xalaat.
Problème bi loolu la. Donc nag Sénégal aussi tamit foofu la toll. Moo tax presse bi leneen rek mooy que nañ delluwaat ci. Et puis yow loolu moo tax na ngay saluer nag waa RTS, comme nañ naan rien tous les soirs. Comme loolu lañ ko waxoon, mais am nañu ay qualités yi nga xamee ni Yàlla defal na leen ko. Parce que aussi dafa am lu ñu doon représenté. Non, RTS bu noonu la mës a mel. Seulement dafa am lu ñu ci boole, lu ñu ci waroon boole te bokku ci. Mais ñoom dafa am li nga xamee ni Duñu non, loolu la gars yi doon ñu kiyee.
Rien tous les soirs.
Mais lu ñu leen mën a wax, xam la lañ leen njëkk boo njëkk dañ naan et da ngay am mesure ak duñ ko wax te sens mesure. Ak am na benn mot bu ñu lay wax ba pare, boo seetloo duñ la wax mukk lu dul dëgg. Te duñu wane lépp. Lépp li nga xam day yàq duñ ko wane. Te lépp lu ñuy génn loolu rek day nekk dëgg te dañ koy teg ci professionnel.
Sëñ Ousmane, Bougane génn na de, nee na Ousmane Sonko daal chantier ba du Grand Théâtre, yekk na ko lu mel ni xeme.
Xam nga Xam nga Bougane ndeysaan.
Ji bi maa ngi ñëw ci.